Wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu fàttaliwaat rek ne weer wi ñu nekk dajale na ay ngëneel yu baree bare. Ngëneel yi bokk na ca ci moom la Yàlla wàccee Alquran. Weer wi benn yoon rek la ko Yàlla tudd ci Alquranul Karim, mu shahru Ramadan. Waaye wenn yoon woo mu ko tudd ci Alquran da ko lëkkale ak Alquran, ndax daa wax shahru Ramadan lazi unzila fihi Alquran. Weeru koor mooy weer wi nga xam ne ci moom laa wàccee Alquran. Loolu rek am na lu mu bëgg a joxañ, bëgg naa wane ne kat weer wi ak Alquran ñoom dañoo am relation bu dëgër bu leen lëkkale. Mu waroon nag kon saa yu ñëwee ñu yokk li ñuy jàng Alquran ci biir weer wi, ndaxte Alquran baax na jamono ju nekk, waaye nag ci weer wi moom gën na jee baaxati, ndax day téere boo xam ne Yàlla ko wàccee ngir ñu gindeeku. Mboolem lu baax mu wax ko ci biir ngir ñu mën koo jëfe, mboolem li ab safaan it mu wax ko ci biir ngir ñu mën koo moytandiku. Ci loolu la yonent bi nekkoon, ci la ay saxaabaam nekkoon, ci la taabi'in yi nekkoon, ak mboolem mag ñu baax ñëwoon seen ginnaaw, daan ci yar seeni taalibe, daan ci yar seen njaboot. Muy téere boo xam ne jàng gi ngëneel la, tuyaaba la, déglu gi ngëneel la, tuyaaba la, jàngulu gi ngëneel la, tuyaaba la, jàppale ñi cay yëngutu ngëneel la, tuyaaba la. Yooyu yëpp lu ci nit def, gëmal ne yaa ngi liggéeyal Alquran, bokk nga ci waa Alquran. Waa Alquran bi nga xam ne ñoom Yonent bi waxoon ne ñoom ñooy ñooñ Yàlla. Kon ku mënta jàng itam war ngaa mën a déglu, wut foo koy déglu te ñoo yam, ak it di jàppale ñi cay yëngut ba tey ñoo yam, ak itam njaboot boo am nga fexe ba Alquran jiitu ci ñoom. Téere la bu màgg boo xam ne lépp lu mu jiitu day barkeel. Gis ngeen bi ko Yàlla wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi mujj nekk yonente bi gën ci yonente yi. Weeru koor bi mu ko wàccee mooy weer wi gën ci weer yi. Guddi mu ko wàccee, guddi gi mu ko wàccee guddi Laylatul Qadr, mooy guddi gi gën ci guddi yi. Xeet wi mu wàcc sax mooy xeetu Seydina Muhammad, mooy xeet bi gën ci xeet yi. Alxuraan mooy loo xam ne lu mu laal rek loolu day barkeel, lu mu laal loolu day barkeel. Kon ñu góorgóorlu ki nga xam ne sax xëy na ak ferem ijji setut, nga xam ne buy liir da cay sonn sax, yonente bi neen kooku bu jàng Alxuraan day am ñaari yool, yoolub jàng gi muy jàng ak yoolub coono bi muy daj ci jéemantu gi. Kon dafa barkeel ba loo ci yëngu am tuyaaba, loo ci yëngu rek am tuyaaba. Te itam mboolem xeeti saafara mi ngi ci, Yàlla moo ko wax, wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaa'un wa rahma. Yàlla ne Alxuraan ma ko wàccee def ci saafara, def ci yërmande, saafara yi jàngoroy yaram ak saafara yi jàngoroy xol. Am na ci biir Alxuraan saar yoo xam ne day waxuma sax day faj, waaye day aar nit ki sax nag far. Waaw, yoon bi daan faral def saa yu xëyee suba jàng Lixlaas ñetti yoon, Falaxi ñetti yoon, Naasi ñetti yoon, su ngoonee mu def ko. Ñetti saar yooyu nga jàng ko ñetti yoon suba ngoon, doy na sëkk muslaay, doy na sëkk kiiraay. Tabaaraka mu ne woon ku koy saxal guddi gu jot nga di ko jàng, Yàlla dina la musal ci mbugalum bàmmeel. Faatiha mi benn borom xam-xam, nitu Yàlla bu mag, nee na wopp na wopp ju ko jaaxal lool, fu ne mu dem fa mu tëwér, mu bind Faatiha boole kook ndoxum zam-zam naan ko daal di wér. Ndax Yàlla moo ko wax te Yàlla ay waxam du deñ. Kon boo ko gëmee, lépp loo bëgg a saafara muy jàngoro yi àdduna wala jàngoro yi xol, Yàlla mën na koo saafaraal. Ba noppi nag ak gindee ko ba nga cee amee, soo koy jéem a jàng di jéem a settantal la muy wax di ko jëfee, danga ci amee ak gindee ko ba tey. Kon ñu ngi ci weeram, ñu gën cee bàyyi xel bu baax. Ci àttee koor am na ci mbir yoo xam ne may nañ ko ki woor mu def ko te du yàqu dara ci kooram, yooyu la ñuy jeexale tey. Bokk na ci yooya tusngalu, wàññiwu dara, du yàqu dara ci koor. Woor di laal parfum itam, ñu bari da ngay dégg ñu di ko moytandiku, waaye yàqul koor, yàqul koor. Woor di laal parfum yàqul koor. Kazalika woor di diwoo diw yaram ak diw yaram bu mën a doon, loolu itam yàqul koor, mook faroote ñooyam. Woor di socc itam du yàqu koor, jéggale nañ ko.
Ba tey woor di jëfandikoo pâte dentifrice bi itam yàqul dara ci koor. Kazaalika koo xam dafa ragal tàngoor, muy tooyal ay yéreem nëpp ko ci kawam, mbaa muy sotti ndox ci ko boppam wala ci aw yaramam, yooyu yëpp dara yàqu ci koor. Bu ko neexee sax mën naa dugg ci biir bassin yenn fa, bu ko neexee du yàq dara ci koor gi. Lu mel ne nàmpatal, waxoon nañ bi jàll ne ki nga xam ne bu ko defee mën na koo yóbbe ak néew doole, moom dañ ko koy aaye, waaye koo xam ne wóor na ko ne bu ko defee du ko yóbbe néew doole, ba tey bu ko defee du yàq dara ci kooram. Pikiir waxoon nañ ko, pikiir yàqul koor. Ku woor mën ngaa pikiiru. Léeg-léeg nga dégg ñu naan ku woor du jur góot, waaye yooyu waxi nit ñi rek la, waaye jur góot amul benn relation ak koor, yàqul dara ci koor gi. Ki amee janaba itam sanguwut ba xëy biddanti ba xëy fekk jant bi génn, na dem sangu ji rek te fay ay julli subaam, waaye loolu du yàq dara ci koor gi. Moo xam janaba la, moo xam daa amoon dereti wasin wala dereti regal mu xëy set. Ki woor itam tëdd di nelaw am lu génn ci moom, moom it bu yewwoo day dem sangu ji rek, waaye du yàq dara ci kooram. Ba tey itam pënd boo xam ne mi ngi lay dugg wala lu mel ne fariñ ñu ko doon jeq mu dugg la, mbaa ngay dox aw weñ sarax la wala aw yoo, yooyu yëpp lu ci mën a doon dañ lu ko jéggal, du yàq dara ci koor. Nga amul dagg-dagg itam diw ca dara, ba tey jotewul dara ak koor gi. Naka noonu tam maniyu bu génnee ci nit ak mas yu, maniyu wala mas yu te fekk teyu ko, nit ki teyu ko, du yàq dara ci kooram. Yooyu bu ko nit ki tayee la ñuy wax, waaye comme teyu ko du yàq dara ci kooram. Saxar itam bu duggee nit ak lu mu bari bari du yàq dara ci kooram. Ay tiflit noonu, naka noonu tiflit itam nga koy wan lu mu bari bari du yàq sa koor. Bu dee ay xaaxtandiku itam, bu fekkee ñëwul ba sa gémmiñ gi nga wannaat ko, ba tey du yàq koor. Tànk egsiwut sa gémmiñ nga wannaat ko, xaaxtandiku du yàq koor. Bu agsee ba sa gémmiñ nag moom da nga ko war a yàq, ndax boo ko wannaatee mën naa yàq sa koor. Wàccu itam bu fekkente ne teyoo ko te bi nga wàccoo it dara jàllaatut, moom it du yàq sa koor. Waaye bu fekkee teyoo ko waaye am na lu jàllaat, day yàq sa koor. Bu fekkee yàqu tey itam moom ba tey loolu day yàq sa koor. Loolu wax nañu jotaay yi weesu. Ki nga xam dafa am lum lekk ci fajar gi, am ay fepp yu des ci gémmiñam, mu xëy daj ko far mu jàll, loolu dañ ko koy jéggal, dañ ko koy jéggal, du yàq dara ci kooram. Koo xam ne itam mi ngi jëfandikoo dara, naan wala mu lekk, ñuy noddu, maanaam ñuy noddu fekk ko mi ngi naan, na àggal la muy naan, yoon du sax moo ko wax, ba tey du yàq dara ci kooram. Kon yooyu yëpp lu ci nit def day continuer kooram te du yàq dara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.